Fekk leen ma ci page Facebook Papito Kara l'officiel, ñu taaj fa teesante Wally Ballago Seck ak Sidi Diop. Ma ne la defante gi am seen diggante kañ lay jeex? Ñoom ñaar de ci concurrence bu metti la ñu nekk, ndax Wally Ballago Seck bu annoncé na day génnee single lundi, Sidi Diop daan na ko mardi. Wally bu ne 18 heures, Sidi Diop na ko 16 heures. Wally Ballago Seck bu xëyee dem ci dentiste ba, Sidi Diop gont dem ci dentiste ba. Hey mbay, lii comme guerre. Wally Seck daal moo xëy annoncé ne ñetti single lay génnee. Sidi Diop annoncé na moom it day génnee single bu tudd Karkarato. Li gën a doy waar ci mbir yi, xam nga Sidi Diop 18 heures la waxoon la singalam di génn, waaye Wally ba mu dugalee ay teaseram la Sidi Diop génnee bosam 16 heures. Balaa dara xew, dañuy dem ci dialogue bi ñu séq ak Wally Seck ak Sidi Diop. Wally, yow laay waxal, concurrence bi dox sa diggante ak Sidi Diop laa la wax, ana luy ndeyam?
Je pense que c'est le showbiz, ah, showbiz moo mel noonu, mënul ñàkk ah.
Kon ba tey baax na. Léegi yow Sidi Diop kaay, lan moo tax yow bu Wally ne lundi nga ne mardi, mu ne 18 heures nga ne ko 16 heures? Loolu kaay leeralal ma ko.
Dafa nekk di liggéey, ma nekk di liggéey, mais ñaari balance bu ñu tolloowee, dafa fekk ñoom ñaar ñëpp dañ leen a teg dara. Mais kii bu ñu ko tegee lu diis te kee dara nekku fa, kii day yëkkati ko force.
Ah d'accord, kon Sidi, bu ma la déggee bu baax, yow ak Wally daal ñaari koy la yu bokk benn mbalka, mbëkkante bi moom ak defante bi mënul ñàkk. Ba tey baax na. Léegi ceebu jënu yaayu jàmbur bi nga tudd si biir son bi, lu ko waral?
Mais dafa neex ah.
Mu waay, ceebu kana neex?
Suñu yaay jaaga.
Se Wally nag dangaa def ngandi erreur. Kon Sidi Diop mii daa añee seen kër.
Añ fa añ wu rëy boo xamante ne ah.
Lan? Dégguma.
Añ fa añ wu rëy boo xamante ne ah.
Wally nag dangaa def ngandi erreur, wuroo woon a nangu Sidi Diop di añee seen kër, ndax boobu la la fréquenté. Moom sax yëfi léegi combat la ko def, nee na même bu dee ram sax day daan.
Même su may raam damay daan.
Yéen ñaar seen combat, bu ko Luc Nicolaï tëggoon wala Gaston Mbengue, am nga yaakaar na di nga gañe combat bi?
Ci làmb, maanaam catuwee soo ma ko joxee damay bëre.
Nga ne ma?
Waaw, bu ma jàppee damay bëre.
Ay Gaston Mbengue, yaag Luc Nicolaï, loo leen di xaar ci combat bi? Lii moom ngeen bu dem sa lamb ji rek bëre ko, moom mooy jeexal combat bi. Waa team RDC ñoom tamit kenn ku nekk joxe na si xalaatam, kon ñu dem liiral leen commentaire yi. Ñu doore koog Ndey Kumba Gueye, nee na Wally Seck ak Sidi Diop moom Gaston Mbengue si boppam war naa tëgg seen combat de, comme nu mu tëggee Ouzin Keita ak Pawlish, lu bëri lay am. Xam naa arbitre bi dina war a souffler de, kii moom di ko takkal wurus, keneen ki di ko takkal ngalam ba combat bi nii. Su boobaa nag moom si lay xam ne ay ndaanaan dëgg ngeen. Ñu jàll ci Serigne Bass Gueye, nee na Wally Seck ak Sidi Diop lan mooy seen problème rek laa bëgg a xam. Musique bi moom xam naa ne bu nekkoon coronavirus ma wax ni ñoom ñaar ñii ñooy cas grave. Sidi Diop buy way di onk rek, Wally Seck moom buy way ku mu seen rek dugal la ci biir son. Ñu jàll ci Abdou Salam Salam, nee na bu fi kenn génn nag di jaay mbaax naan day jéem a arrangé, nañ leen bàyyi rek ñuy xuloo ak di xeex. Ñun immature yi ci boppam loolee ñuy dundal na biir. Non, man moom personnellement bëgguma combat bi jeex. Sidi ak Wally nañ mel ne dib ak ngaaka rek, nañuy defante quoi, comme ñaaw na ba pare moom na gën a ñaaw rek. Ñu jàll ci Abdourahmane Sène, nee na Papito Kara c'est normal de, ndax Sidi Diop ci boppam dañu koy yónni ba pare yàkkamti ko, kon nag fasu ndaare waru koo dab. Sidi Diop daa man ci bii boor, man ca bee boor. Man a Sidi loo namm ku mer daal kalaamel yàlla. Seen ceebu jaaga da Wally munul gën suñu penn mbay da Sidi. Ii bu amee 35 boulet, Sidi nga tàllal ba ndox ma génnal foofu ta nga toppatoo sa liggéey. Mat na la xëy wéy nga balaa ko jënd galaas, bàyyi rek ñu reetaan. Diggante bi moom jërul ñaawoo te ngaa daw wuti coalition ca ba muy teel balaa rëgin tës bi di génn di la duma. Viviane Fet Wally, loolu du yomb de, waaye yow tamit seytaane nga, kenn xamul foo far fi mu ne. Ñu jàll ci Mbay Alima Sadiya, nee na Papito Kara Sidi nañu ko wax mu reculer tamit bàyyi si bësu Wally Seck bi muy langaam. Ñu jàll ci Ibrahima John, nee na ko sa ceebu jaaga mënul sama penn mbay, loolu moom punchline la wala clash la? Les rapports kaay leen expliquer ma. Hey, moytul diba ngaa ko dégg la de, ñoom ñaar dañuy war a ñëw leeralal ñu far ñuy gën a lëndëmal kaa bi, ndax ñoom ñaar duñ laal. Ñu jàll ci Khady Ndiaye, nee na ko Sidi Diop demal nga liggéeyi, Wally amul naw la ci musique bi, yaa def say parole noonu. Sénégal amul dof. Li gën a metti nag ci àddina mooy ngay bàyyi xel koo xam ne si geestu la, demal nga toog, Wally du sa morom booy. Ñu jàll ci Mariam Sow, nee na waa tim faruñu fenn en ce moment, ñun moom kenn duñu rey, nañu lekkante seen biir. Ñu jàll ci Moussa Saliou Sall, nee na man moom damaa gis ni Sidi Diop ci boppam dafa ñàkk classe, rax ci dolli misigam bi mënuñoo yóbbu sax foofu sa jam ñaajo, amul sens, amul goût, na jéem a xoolaat entourage am, sinon ci miir bi la jëm. Je ne suis pas un fan de Wally ak sa digganteeg yàlla. Ñu jàll ci Adja Diop Camara, nee na Sidi moom xanaa amul part ci art wala amul droit ambiance wala moom ci boppam daa nekkatul sénégalais. Ma ne la Sidi dafa lu la saf yaa tey. Hey mbay, diggante Sidi Diop ak Wally, diggante fant Wally yeeg Sidi Diop yee gën a metti de, kenn du may sa morom lenn de. Ñu jàll ci Ndeyaalum, nee na bu kenn jóg nag naan day jéem a jubóole, nañ leen bàyyi nii rek, ku génnee jox sa morom mu génnee, bu ko defee ñun melomaani ñuy diglu di TikTok ak a sina ba mu neex. Wally Seck nee na xala bu njaxlaf ci boppam moo koy topp. Sidi nag daa mel na wax joojee la xam de, moo tax temps yi njaxlaf na lool. Ñu.
Ñu jàll ci tonto baax, nee na yow gis nga Wally Seck da ba Papa Thione gaañoo, Sidi Diop ci boppam daa naroon a rey papam, moo tax dañoo mujjee rawle paa bi Gàmbi. Yaa Cheikhu Baba Lamine Diassé hërërër, diggante Sidi Diop ak Wally, diggante fan ci Wally yeeg Sidi Diop yi, xaw ma ko gën a metti, waaye man tamit am naa toq seytaane lii comme guerre.